Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
سندي فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي وأبدلنا نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطيه بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi woon tàmbali démb ci buntu ñetteel ci Burdatul Busayri, nga xam ne mi ngi ci doon wax ci tagg yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, taggee ko tagg yi nga xam ne lépp ci moom la ne, donte ne yonentu loo ko tagg-tagg rek ay baat mënuñ dëggal, mënuñ feeñal xaqiqatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dëggantaan. Moo tax mu waxoon ci dars dem bi ne yonent bi ngëneelam amul daytal ba nga xamante ne nit mën naa àddu ba wax ko ci làmmiñ. Taggee na ko lu bari, mën a julli, mën a maye, jikko yu rafet, taar, yëkkatiku, xam-xam, tëbbu ko yenentu yi, ak sax nekk seen cosaani am, ba yegg ci di wax dayo yenentu bi nu mu toll, di ko niroleeg jant, ne dana tëbb ñépp, ku nekk am sa. Loolu mooy lan? Nelaw buñ ko waxee fii mooy sàggan rek, mooy sàgganee mbir, waaye du xaqiqatu naw mi. Waaye xam nga ku nekk ci àddina dëddu Yàlla, dëddu yenantu, kooku càggante bi mu nekk noonu mën nañ koo tuddee nelaw. Moo tax dañuy wax ne al insaanu fi gaflatin ma lam yaqum bi xaqillahi tabaraka wa taala. Nit ku nekk mi ngi ci sàggante li fekk taxaweewut ak Yàlla yi subhanahu wa taala. Te xam ngeen ne bàkkaar yépp sàggan rek mooy seen njiit. Gént nag mooy aju ci lu mel ni dafa am te amut. Boo moytuwul sax nga téye ko sa loxo bi, boo eewoo loxo bu ñaq rek nga fay fekk, waaye doo fa fekk xaalis. Mooy dangaa gis lu mel ni lu am la te amut. Léegi nag nit ki li nga xam ne daf ko ittewoo ba mu dox ci digganteem ak xam yenantu, loolu lay niroo lay gént. Loolu nga jàpp ak lu mu mën a doon rek matul dara. Yenantu sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp. Loolu nag li leen ko yóbbee mooy di xool mel ni ñi ngi xool wala ñi ngi ut yenantu bi te fekk ne ñoom sax utuñ ko. Mooy lu Yàlla wax ci yéeféer yi, wa taraahum yanzuruuna ilayka wa hum laa yubsiruun. Ñoom gisuñ yenantu, buñ ko gisoon dëggantaan leneen la ñuy wax ci ñoom. Moo tax sufiyanke yu bari dañuy wax ne aktharu nnaasi arafa Allaha azza wa jalla wa ma arafu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam li anna xijaab albashariyati gatta absaarahum. Mu ne ñu bëri ci nit ñi yegg nañ ci xam Yàlla, waaye yegguñ ci xam yenantu. Amaana wax boobu dana am ñu ci taxaw. Mu ne li ko waral mooy melokaan nit bi yenantu feeñee moo leen muur ba yegguñ ci xam yenantu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne naka lay nit di yeggee ci xaqiqatoom moom yenantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te fekk ne nit ko nelaw sàggante daf koo jàpp. Yenantu bi nag sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatoom lu kawe la. Démb melal nañ ci lu bëri. Ñu nga xam ne ci wàllu zahir lañ koy seet dem nañ ba luum, ñi nga xam ne ci wàllu baatin lañ koy seet dem nañ ba luum. Ma ne waaye am na sax ñenn ci borom xam-xam yi seen dégg-dégg li mu leen may mooy ne nit ñëpp emoo ci iir bi leen Yàlla iir xaqiqatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nit ñi rawante nañ ci. Moo tax bàyyi di wax ne muhammadun wala Muhammadu nuurul xaqi takfi isharatun ila sirrihi almaxfi sumaahu Muhammadu falaw alima al aqwaamu maana Muhammadin xaqiqata ilmin azamuhu wa majadu. Mu ne yenentu mooy leer ak dëgg, mooy leer Yàlla subhanahu wa taala. Te xam nga leer ci néeg, masalan leer ci néeg du fa amal lu ñàkkoon, Waaye dana fa feeñal lu fa amoon. Leer ci néeg du fa amal lu ñàkkoon, waaye dana fa feeñal lu amoon. Masalan salle bi am na télé, am na ay caméra, bu ñu fayoon lampe yëpp kenn dootul gis dara. Boo taalee lampe bi, lampe bi danañu wan lépp. Mooy ne lampe bi du moo amal li fi ne, waaye moo ko feeñal. Loolu mooy mandarga Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent du moom moo amal li am, waaye moo feeñal li am, te li am amam moo tax mu am. Moo tax Yàlla def ne allahu nuuru samawaati, leer asamaan ak suuf Yàlla la. Masala nuur yi la mel kamiska, waaye ba mu ne qad jaakum min Allahi nuurun rek, lañ xam ne li feeñal li amoon mooy Yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla ak màggaayam bu feeñoo woon lu dut xijaabam, kon ñëpp dañuy gërëm. Moo tax Yàlla dafa feeñu mbindee fii, waaye ci xijaabam muy Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñaan kan alxijaabul azam. Moo tax bàyyi ne nuurun min altalaati algarraa, min altalaati algarraai qad xajaba wajha almuhaymini wajha almuhaymini fattaxmidu qad wajaba, liannahu law bada wajhu almuhaymini ma in tabqa min darratin fi lkawni aw jazaba jalla almuhayminu nag an thaanin fa xalli siwa hada almuhaymini fattaxmidu qad wajaba. Leer la, waaye mi ngi tuggee ci fenquwaay bu màgg boobu mooy màggaay Yàlla subhanahu wa taala. Ñëw nag iir nekk xijaabul azam bi nga xam ne Yàlla moom la feeñoo. Mu ne kon sant Yàlla war na, ndax Yàlla bu feeñoo woon nit ñi ci kem tolluwaayam, ci kem dayoom, bo nekkutoon. Da nga dégg ci kase sax bàyyi naan Yàlla daal dafa far far boppam rek may ila macha allah ila sirril maxfi sumaahu Muhammadu. Mu ne nag mandarga mbóot bu nëbbu boobu mooy Mawlana Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mooy bunt bi. Moo tax mu mën a nekk bunt Yàlla. Booy wër feneen, xam nga miir bu gudd buñ ko tabaxee te mënoo koo tëb, te da ngay danga faa bëgg a dugg te doo jaar ci bunt bi, coono bi mooy bëri, doo fa yegg. Moo tax kuy wër Yàlla te jaaroo ci yenantu da ngay sonn rek. Moo tax waa ji waxoon xasida albakriya ci ma asa arrahman aw yursilu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fi malakutillahi wa mulkihi min kulli ma yaxtasu aw yashmalu illa wa taha almustafa abduhu min gayrika la yadxulu. Ku bëgg a yegg ci Yàlla te ne yow yenantu du la def ngay buntoom, day dox rek waaye du yegg. Moo tax bàyyi ne falaw alima al aqwaamu maana Muhammadin, Muhammad dëggantaan. Waxuma la da nga dem ci tafsir sax bàyyi naan Muhammadu Muhammadaani Muhammad saghir Muhammad kabir, ci programme bu yaatu ñuy xuus xuus nañ ci bu yàgg. May-may yooyu ki nga xam ne mooy ki enu maqaama bi ak maqaama bi ci boppam, buñ demee ba dajee mooy mat rek moo dajee. Mu ne ku dem nag ba xam loolu, xam maqaama bi ak feeñu waaye maqaama bi, boo demee ba peeg loolu lépp xam ne kii kat mandarga bi mooy Muhammad. Laysa kal bashari sirfi alxaqiqi wa rabbi Taaha sammaahu. Nit la waaye wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquuti bayna alxajari. Dégg nga, te démb xuus nañ ci siyaadatoom lu bëri. Wa annahu xayru xalqillahi kullihimi, mboolem mbindeef Yàlla yi ñëpp buñ duggee yenentu sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Te ci xaqiqa boobu ne yenentu nit la waaye du comme nit ñi, di nga fekk bàyyi di ci wax maanaa bu rafet ci xasida julla fikri fi maali Ahmad aljami nawali innahu xaqan dajii wa rafiqi fi majali. Bu demee ba ci biir nga dégg mu naan fa huwa sirran zu ittisaali wa huwa jahran zu infisaali. Loolu daanaka peg na wax ci yëpp. Moo tax wa annahu xayru xalqillahi kullihimi, moo gën mbooleem mbindeef yi. Fa afdalu mabuusin min Allahi sayidi Muhammadin muxtaari man juuduhu lxusna, moo gën mboolem mbindeef yi. Is fadluhu ala al anaami shaa insan wa jinnan malikan. Dégg nga, ñoom ñëpp ijmaa ulama ñëw na ne lépp boo leen boole yenentu moo leen gën, ndax seen am gi dafa aju ci amam gi. Nit nag mënoo koo tunqam ba pare mu lay sut. Wa kullu aayin ata rusulu alkiraamu biha fa innama ittasalat min nuurihi bihimi. Mu ne mbooleem kaawteef yi nga xam ne yenentu yi jiitu yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ko dalee Aadama ba ci Isa, wala ci yenn riwaaya sax ñu ne am na ñu dox ci diggante yenentu ak Isa, yenentu yu tedd yooyu yépp lañ kaawteef yi ñu doon feeñoo, Ñi ngi ko tëbboo ci leer yenentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li Bàyyi wax ne wa min aayihi aayu nabiyina qablahu fa laysa siwa almuxtaari xafada rafaa. Ñi kawe daal ñu leen yëkkati ngir yenentu, ñi suufee it wan gannaaw bi ñu wan yenentu moo leen suufeel. Kon yenentu moo leen yëkkati, moo leen suufeel. Mun nañ ko isnaad wax ji ci moom, te fekk na xaqiqatan Yàlla rek lay junj. Mu ne mbooleem kawtee fi yenentu yi feeñoo, ayu nabiyin ñi ngi ko jëlee ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Li leen taaral ba nit ñi yëkkati leen, lenn la rek ci lu nekkoon ci yenentu. Fama tajammala rusulullahi, fama tajammala rusulullahi min xuluqin wa min fadaila baadu min sajayaaka. Seen ngëneel yi, seen jikko yu rafet yi, loolu lépp ñi ngi ko jëlee ci yow yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daal di leen gétti ñoom ñëpp. Yaa samaan maa taawalatha samaa, ndax lan? Lam yusaawuka fi ulaaka. Kawe bi nekk ci yenentu, ñoom amuñoo moom mukk. Wa kullu aayin ata rusulu alkiraamu biha fa innama ittasalat min nuurihi bihimi. Ndax mooy secteur bi dëggantaan, waaye mooy seen balluwaayu mbir. Anta misbaaxu kulli fadlin fa ma tasduru illa an dawika al adwaau. Ndax leeram mooy lépp, mooy lu Yusuf an-Nabhani waxoon: nuuruka al kullu wal wara ajzaau yaa nabiyan min jundihi al anbiyaau. Ñoom ñëpp ñu ngi tëbboo ci moom, mooy seen njiit, mooy seen balluwaayu xam-xam, ci moom la ñuy jëlee. Moo tax buñ daje woon ak moom jamono tamit amul lenn lu ñuy def lu topp ko, ndax amam dafay mel ni dafa faar seen am-am, ndax seen am-am mi ngi aju ci am ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ndox bu teewee tiim amatul wàll. Fa innahu shamsu fadlin, yenentu jant ngëneel la. Hum kawaakibuha, ñoom nag ñooy ay bidiwam. Bidiw yooyu nag yenentu moo leen tëbb li ñu am. Yudhirna anwaaraha linnaasi fi zulami, seen leer dafay bët ñeel nit ñi ci lëndëm. Bayti am na beneen riwaaya: ida talaat fi l ufqi amma hudaha alaalamina wa axyat saayira al umami. Da nga ko fekk ci yenn téere yi. Mooy loolu mooy wane ne yenentu Yàlla kat ci ñëpp la ko yónni, ba ñuy jiitu sax Yàlla daf ko yónni ci ñoom, waaye bi wasitati al anbiya ki nga xamante ne dañoo feeñoon. Mu ne akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bilxusni mustamilun bilbishri muttasimi. Mu ne kawteef yéemal bindere ab yenentu boo xamante ne li ko taaral yépp mooy ay jikko yu kawe. Xam nga nit ñi ay xaaj lañ. Am na ñoo xam ne xam-xam mooy seen cër, am ñoo xam ne alal mooy seen cër. Waaye xam-xam ak alal yépp boo ko amee te amoo jikko bu rafet, day mel ni lu neen la. Moo tax waa ji waxoon na: wa ida ruziqta xaliqatan mahmudatan faqad istafa. Moo tax gaa ñi dañuy wax ne réer te am jikko yu rafet. Asalaamaaleykum. Baax na, incha Allah, incha Allah. Baax na, incha Allah. Xam-xam bu rafet, jikko bu rafet, lépp ma ne askan wu rafet boo ko amee te amoo jikko bu rafet dafay niin. Moo tax ñuy wax ne réer te am jikko bu rafet doo lor kenn, waaye boo xamee yëkkatiku loolu lépp da nga dégg yenentu sa Baay radiallahu taala anhu. Yuinu ala darraai lil xayri jaliba. Ba pare yiw boo xam ne bu ñëwee jëriñ, heure bu nekk yaa ngi koy fàggu. Lu ñàkkoon te bu amee jëriñ nga indi ko, dëgg-dëgg jikko yooyu jikko gënu koo rafet. Moo tax képp ku am lu tuuti ci wiraasal muhammadiya, jikko yooyu yëpp dana nekk ci yow. Moo tax mu ne akrim bi xalqi nabiyin zaanahu xuluqun bil xusni mustamilun. Yenentu dafa làmboo lépp taar. Démb wax nañ ci lu bëri ci taaram. Bil bishri muttasimu, waaye ba bil bishri muttasimi, waaye dafa melloo it, dafa melloo na tax rafet.
Ci ay mbooleem jikkoom ak ci jëmmam subhaanahu wa taala, radiallahu taala anhu. Muy leeral nag loolu mu wax ne yenentu dafa ay am ay jikko yu nekk ci moom, ne ka zahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal baxri fi karamin wal dahri fi himami. Mu ne yenentu dafa mel ni zahar, ab fleur ci nooyaay, te nooyaay bi du dàqoowanteeg dëgër ak am doole, ndax yenentu moom dafay mat sëkk ci lépp ba bacharietoom sax li muy jël ci wàll nit rek, loo xam ne nit rek moo koy mën, lim ci mën nit ñi mënuñ ko. Te Sayyidina Anas ibn Malik radiallahu anhu dafa wax ne maa lamastu dibajan wala xariran alyanu min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem suwaa yi, yére yu taaru yi jigéen ñi di taaroo, mu ne musuma cee laal bu nooy ba gën a nooy loxo yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne loolu dàquwanteeg mu nekk borom kàttan. Ma ne yonentu noonu la meloon ci taar. Wal badri fii sharafin, weer bu demee ba nekk badr, nekk ci 13 fan, 14 fan, nga xam ne taaram léppay génn, dafa mel ni ci teddaange yenentu noonu la mel. Am ñenn ñu ne ko daal, am na ku doon wax ne axtata in shabbahtahu bil badri, ndax ku niroo la yenentu ak weer dangaa juum, ndax weer wi moo jëlee ci yenentu, waaye juumut, ndax nit ñi dañoo xam ne weer rek lañ xam ci ku tabe, ci taar boobu noonu. Ci jamono ñu ko doon melal, amaana weer rek lañ gis ci lu taaru, ñu ne xaaral ñi jegeel ko nit ñi rek, ndax indal misaal yattadixul maqaal. Saa yoo melalee mbir rek, wax ji ñu doon wax dana leer. Dégg nga? Wal baxri fii karamin, yàgg nañoo niroolee géej ci lépp lu bëri ak lu tabe rek, ndax géej boo demee, bu dee ab ture ture nga ko, bashirun nadirun muqsitun wa huwa qaasimun jawaadun karimun baasitul kaffi munima. Day bégle, waaye nu muy béglee noonu lay xuppee. Daf lay, nu mu lay béggalee mooy boo ma toppee dem aljana, ni mu lay xuppee mooy boo ma topp dem safara. Comme ñoom ñaar mënuñoo ñàkk ci moom. Waaye ku maandu la bu ajoo sax ci moom, te dafay séddale. Te wax na ko: allahu almuti wa ana alqaasim. Kenn taxaw na ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu, nankaan: mawlaaya dayfuka min kulli duna jaa'u famnun alayhim bima shaa'u liman shaa'u wa fawqa ma arafu min fadli rabbihim wa ma qad araftu wa kam lillahi alaa'u naawilhumu min fuyuudi alxayri xussahum fa anta qaasimuha wallahu mi'taa'u. Sa gan yi jógee nañ fépp dikkal la, may leen niñ bëggee comme niñ ko bëggee, may leen sax lu ëpp luñ xam ci ngëneel suñ borom mi nga xamante ne Yàlla teg na ko sa loxo. Te bëri na xéewal Yàlla yi kenn mënu leen a natt. May leen ci loolu, ci bëbb googu nga yore, may leen ci, te nga jagleel leen, ndax bëbb yooyu Yàllaa koy maye, waaye yow yaa koy séddale. Moo tax bàyyi woon ko ne ko: afaada ila kulli alxalaa'iqi fayduhu fa akrim bi xayri alxalqi id amma bil faydi. Tëbbam gi ñëpp la ci jox, yenentu yeeg lawliyaaw yeeg, summa al amsal fal amsal, ñëpp ku nekk jël na sa wàll ci yenentu sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne muqsitun huwa qaasimun, dafay séddale, jawaadun karimun, ku tabe la, ku mën a maye la. Xam nga tabeeg mën a maye bokkut. Mun ngaa tabe, buñ la ñaanee nga maye, waaye buñ la ñaanul soxla jàmbur yi waxoo ci dara. Am na koo xam ne dafa mën a maye, boo laajee boo laajut yëpp daf lay jox, yenentu yëpp la boole. Boo ko laajee mu jox la, boo ko laajut mu jox la. Baasitul kaffi mun'ima. Lu waa ji waxoon ne kii dafa tabe ba nga xam ne loxoom bi bu ko digaloon sax ne na ko ngëb bañ a joxe, loxo bi ci boppam mooy bañ. Mu ne kon nag bu desutoon ci loxoom lu dul ruuxam, boo ko laajee mu jox la ko, kon ñi koy laaj nañ ragal Yàlla. Abu Tamaam mi ko ki mu ko wéy, kooku yelloo ko, yonent bi moo yelloo ko. Teddaange boobu di maye lu mat ay 100 gëlëm benn nit, lu Baay waxoon. Waaye Baay nee na ñi yonentu may ay 100 gëlëm yëpp du ñooñ la ñee. Ñim ñee mooy ñi nga xam ne yonentu mooy seen cër. Ñooñ la fiiree, waaye fiireewul ñeneen. Dégg nga, fa ata aba Sufyaana 100 naaqatin wa Safwaana xatta saara mimman taqarrabu wa Maliku wal Abbaasu aqra'u minhum Uyaynatu qad niilu ataan fa qurribu fa kullun lahu ma libni Awfin. Dégg nga, Wa innama yugayyiruni man xaduhu dan muhababu ci xasida bi xubbil imaam alhaashimi ataqarrabu talibtu lahu shawqan wa du shawqi yatrab. Ñu jël ay téeméeri gëlëm, alal àddina lañ am, léegi ñu lekk ko mu jeex, wala dee gaar leen, wala yow sax nga mayewaat leen. Waaye ku am yenantu am nga Yàlla, loo ñàkkati dara. Wa dahri fii himami, dafa mel ni jamono ci itte. Lu tax ñi askanale jamono itte? Dafa fekk ne itte yëpp ci biir jamono lay am. Mi ngi mel ni ku naan nahaaru ko saa'imun wa laylu ko qaa'imun. Xam nañ ne bëccëg oorul, guddi yi julliwul, waaye kiy julli ci biir guddeeg, kiy julli di oor ci biir guddeeg bëccëg la nekk. Te am na ku doon tagg benn nit ne lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahri lahu raxatun law anna michaaru ushriha ila albarri kaana albarru anda min albahri. Ñu ne loolu kenn yelloo ko du yonent. Am na ay itte yoo xamante ne yu màgg yi amuñ daytal, waaye yi gën a ndaw sax ñoo gën a màgg itte jamono. Loolu yonent rek ko yelloo. Am na xar tenq boo xamante ne bu ci maye woon àddina yëpp ay mujj koom la sax, ñooy gën a tabe sax, dégg nga. Ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni ki moom ci wéetaay ngir màggaayam, ni muy àndeeg màggaay. Boo dajeeg moom ci lëlu xare wala nga dajeeg moom ci biir ay liggéeykatam, dafa mel ni màggaay bi benn la. Bu wéetee màggaay bi mi ngi ànd ak moom, bu nekkee ci mbooloo tamit màggaay bi mi ngi ànd ak moom. Ka annama lulu almaknuunu fi sadafin min maadani mantiqin minhu wa mubtasimi. Dafa mel ni urusu lulu bi nga xamante ne ñi ngi ko def ci denceekaayam, bu yenantu di wax wala muy muuñ, dafa mel ni urusu lulu buñ génnee ci mbellam mooy feeñ, ndax wax ju taaru, waaye ndax reetaan bu rafet. Wajhuka waddaaxun wa thagruka baasimu. Am na ku ne yenantu day nekk ci digg lël xare, nit ñi di dee, ñëpp di tiit, waaye boo xoolee yenantu rek xar kanam gi mi ngi gën a yàññi, waaye mi ngi muuñ sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne muuñam googu day mel ni urusu lulu bi nga xam ne ñi ngi ko def ci potom, biñ ko taaral noonu ba mu rafet. Xam nga ori jigéen ñi buñ ko defee, def ko doronk ay urus ak def ci ay per yu cher yu rafet yooyu. Xam nga boo gisee ci plateau yi rek ni muy rafetee noonu, mu ne yenentu buy ree mooy dàq lool. Buy wax nag wax ji gën a rafet lool, ndax wax yenentu dafa fasaaxa, fasixun baliigun laysa yantiqu an hawan balil waxyi wa tanzili waxyi samaai. Ku fasaa la, waaye waxam dafa mën a jotale, ndax utiya jawaami al kalim. Ñaari baat lay wax rek nga toog di ko firi fii ba suba doo pare, ndax wax ji moo fasaaxa. Dégg nga, laysa yantiqu an hawan, du wax ci kaw bànneex mukk, waaye buy wax day wax ci wax yu innama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa, waxyi samaay mu jugee ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Baay wax ne lima anzala al baari ataana mubayinan fasixun nasixun mushfiqun wa muinu. Ci xasida bi muy tontu cardinal mi ngi ciy wax loolu, ne li Yàlla wàccee lu wuñ ko ci xasida. Boo demee ci Xujjatul Baaliga la tudd, xaw ma lan taa'ira, téere baay bi noonu la tudd, al xujjatul baaliga mooy bi muy wax ci aj, tuxfatu ahlil xaadira. Boo demee ci mujj gi da nga fekk bàyyi di nettali qissatul Utbi mi nga xam ne dafa wax ne am na arab yi bu ñëw ci ziyaara Yonent sallallahu alayhi wa sallam, jàng aaya walaw annahum laa taakuluha turaab. Mu ne li gënoon a yell ci ñooñ teggin ak pays Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sax wér na ne jëmmi Yonentu yi suuf du ko lekk, comme waa ji tënk na ko ci ay bayt, laa taakul ardu jisman li nabi wala kada, am jeex. Li gënoon a yell mooy mu wax ne yaa xayra man abiqat bi tibi turbatuhu, mu def ko taswib bu rafet a rafet ba nga xam ne wax ji yëpp li maanaam bi waa ji wax, wax na ko ci baytam te tuddut baatu yàq. Ndax comme jëmm ji dara lekk ko, comme kay du ay yax kese fa ne. Laa tiba yaadilu turban damma azumahu. Mu ne waaye tuuba texe li muntashiqin ñeel na ki nga xamante ne mi ngi bananti ko ci suuf soos, minhu wa multasimi, ak koo xamante ne mi ngi ciy xëlamu, maanaam mi ngi koy fóon rek. Loolu tamit beneen wax la, am na ñuy wax ne waaw, boo ziyaare xabru waroo koo foon, waroo koo nangam ak sangam, waaye kuy gis xabru yonent bi doo ko foon.
Am na ku def benn manzuma, amaana bés dana ñëw ñu jàng ko. Manzuma ziyaaratul qubur am na solo lool, waaye borom mi ngi wax ci biir naan: waxdar min an tamsaxa masxan rasahu wala tuqabilhu wala tamussuhu fa daaka min awaayidi nasara wala tazal taxtabiru ictibaara. Amaana bu ñu àggee foofu danañ ko leeral. Aba alfaslu rabi fi mawlidi alayhi salaatu wasalaam. Wax ji yëpp nag mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon programme. Mu ne abaana mawliduhu an tibi unsurihi yaa tiba mubtadain, yéem naa teeg tàmbali gi ci as min xayril bariyati najmaha wa hilaalaha. Mu ne naka mbooleem mbindeef yi, nit ak jinne lépp, bés bi Yàlla amal yenantu yónne ko, dafa mel ni Yàlla daf leen a xool ak bët ñeewantal, soppi seen xaala, jëlee ko ci lu gënoon a bon yóbbu ko ci lu gën a kawe. Wala sax dafa teral doomi aadama yi bés bi mu tànnee ci ñoom ki gën ci ñoom, gën cee kawe dayoo, muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy bésu mawlid yi. Da nga dégg bàyyi di ko tatagal ci lu bëri: laqad talaa alhilaalu hilaalu Taaha fa yaa bushra wa waahan thumma waaha uhanni'uhu ubajjiluhu wa xatmun ala shuara kada ahbaabi Taaha. Juddu bu toll nii, may yu toll nii, bés bi mu feeñ, waaye képp ku mun a woy ak képp ku mun a wax wala képp ku bëgg yenentu war nga cee wax, ndax yokkute rek nga ci jëlee. Ahlan bi shahri mawlidi dakkarana bilmaxtadi asli l usuli sayidi xabibina al mubajjali. Daf ñuy fàttali ki rëy cosaan, ki nga xam ne mooy cosaan. Hum kallaa la amri walakin minhu shaybaanu. Yu bëree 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 bëri bëri ñoo fi feeñ. Na Amina nettali ni ba mu nekkee ci mat, ci ëmb boo xamante ne yàgg na cee gis lu koy bégal ne moom ku gën ci mbindeef la ëmb. Mu dem ba yegg ci mat, amul benn métit, amul benn jafe-jafe, ngir wane ne kim ennu ni mu toll. Yàlla li lay wan ne yenentu boobu mooy rahmatullahi lil alamin. Yàlla ci weeru rabia la def mu judd, ci li gën a siiw ci borom xam-xam yi. Mooy ne am na ñuy wax ay Ramadan la juddoo, Rabiu saani la juddoo, kenn xamul ci kañ la, ci Rabiul awal, ñi naan bésu Ashura. Waaye loolu lépp li ci gën a wér mooy Rabiul awal la juddu. Mu ne ba muy yëg mat, amul benn coono bu mu ci yëg. Bàyyi di ko nettali ci laamiya: jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa ata alxuuru baghtatan bitawaali wa atatha qawaabilu Ummu Isa summa asiyatun atat linnaari wadaat fi daari ibni Yusufa aw birradmi walshicbu qawlu julli rijaali nuuru shamsin tabazzagat inna shamsa almustafa shacshacat zalaama dalaali. Marhaban birrabici fihi ataana Mustafa alxatmi wa huwa xatmu risaali. Mat dikkal na ko te fekk na moom kese mi ngi wéet. Boo demee ci mutawalaat yi da nga fekk ni ñu ko expliqué yépp. Mu ne xurul ayni jóge aljana ñëw ci toftaloo, te rek ne tëll wàcc ci moom. Yaay Isa, ñoom ñëpp ñoo bokkoon ci ñu koy rawale. Asiyatu bint Muzaahim noonu, Asiyatu li naali mu jur, nga xam ne Yàlla lim sàmm yonentu sax mooy taarixam dara réeru ci. Ñu ne ci daar Ibnu Yusufa la amee doom, mooy Muhammad Ibnu Yusuf ak mbokk Xajjaaj Ibnu Yusuf, ci kër gi nga xamante ne Aqil Ibnu Abi Talib moo ko moomoon, waaye mu mujj ci loxo moom Muhammad Ibnu Yusuf. Aw bi radmi, wala ci loolu gën nga xamante ne mooy radmu Bani Jumah. Waaye nag bàyyi li gën a neex ci laamiya mooy bu waxee ba indi ixtilaafaat yi, li gën a wér moom daf la koy saxalal: wa shi'bu qawlu julli rijaal. Lu gën a wér daal mooy ne ci xuru Abu Talib la amee doom. Te da nga ko fekk ci laamiya lu bëri. Da nga dégg sax ci baabu shaq sadri, da nga naan shaqahu summa shaqahu summa aydan baada haadayni shaqahu binti xaali. Mooy ne ñi wax li ëpp wala li gën a néew, moom ñëw na ne li ma wax nii nag dama ko lay ci téere yi, mooy li gën a wér la la layal indil la ko, li gën a wér zubdatul ulum la lay jox. Waaye nuuru shamsin tabazzagat, Leer, leeru jant, leer ci boppam moo feeñ. Te leer jant ak leeru yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee dafa tasaare mbooleem safaan, indi fi leer rek saxal ko. Kon nag ñu ngi teral rabiul awwal yi. Ci may-may yooyu di nga fekk ne yenentu mooy yërmande Yàlla, mooy rabiul awwal bi mu juddu nii ci waxtu loolu dana fekk ne asamaan taw na suuf ba suuf génnee ay xéewalam. Loolu màndarga yërmandeem la. Boo xoolee tur yaayam Amina, dañ ci fàttalikoo am na kóolute, loolu wane na yërmande Yàlla la. Boo xoolee ki ko njëkk a gàttanu daanaka Suwayba bi nga xamante ne mooy jaami Abi Lahab, alladi aasha umrahu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Bu dee kii benn mbégte boobu rek altine bu nekk Yàlla oyofalal ko mbugal. Waaye ana ki nga xamante ne nag dafa gëm Yàlla te giire dundam dafa bëggee yenentu, kooku luy fayam? Ba tey boo xoolee ki ko nàmpal muy Xalimatu Saadiya, baatu Xalima dana la fàttaliku xelum buy firi lewet. Saadiya dana la fàttaliku baatu Saad buy firi texe. Dégg nga Shafa bi nga xamante ne moo nettali juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam te Busayri di ko tudd, wa tadallat zuhru nujumi ilayhi wa shafatna bi qawliha shafaau raamiqan tarfuhu samaa wa marma ayni man sha'nuhu al-ulwu al-alaau. Dégg nga shafa moom dana la indi baatu shifa buy firi saafara. Niki noonu boo wal xuduuru maana li samaai sirati nabawiya, togg ay ñam joxe, boo fekkee ku sonn nga fexe, ku am tiis nga fexe koo defal, ku ñàkk nga am loo ko may nga may ko. Waaye yooyu yëpp yu baax yooyu yëpp boo ko defee, jéem a nag dem. Abaana béral na mawliduhu juddoom nga an tibi unsurihi ci tii ak cosaanam, mooy ay baayam ak i maamam ñëpp Yàlla daf leen a sàmm. Dégg nga borom amudu nasab mi naan min muminina mutanakixina xaraja la min mutasaafixina yunqalu min aslaabin tahirina li tahiratin min ladun abina wa kayfa la wal mushrikuna. Ci ay ñu gëm jëm ci ñu gëm la yenentu sallallahu alayhi wa sallam jógee. Xaraja la min mutasaafixina, waaye mosu jógee ci nga xamante ne ay njaalokat lañ. Mooy lu Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon ne laysa fiina sifaaxun, laysa fiina illa nikaaxun min aadama ilayna. Ñun njaalo amul ci ñun, suñ mbooleem bàyyi lu ko dalee ci aadama ba ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ci sëy bu wër lañ takkante ba yenentu sallallahu alayhi wa sallam juddu si, ndax Yàlla xam na fu muy def ay yonentoom. Yunqalu min aslaabin tahirin li tahiratin min ladun abina, li ko dalee ci aadama ba ci yenentu ay way laab yu góor ak way laab yu jigéen ñoo seq yenentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu lu mu feeñee, ndax ñu dul ñooñ dañoo sobe, te Yàlla du jël ki gën a tedd gën a laab ci mbooleem mbindeefam yi di ko génnee foo xamante ne dafa sobe. Mutaharan tarkabu safina waqad aljama nasran wa alahu algaraqu, ci xasida Abbas ibn Abdul Mutalibin, min saajidin li saajidin taqallaba. Dégg nga mooy ay di juñu ay alquran wa taqallubaka fi saajidin, ñu ne mooy ne ay baay yoo xam ne yooyu gëm Yàlla rek ñoo doon awante yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li bàyyi di wax ci laamiya, nasabun fuddilu kiraman wa kulluhum nasabun fuddilu kiraman wa kullun muxsinun la musaafixun bittawaali. Yaa tiiba mubtadain minhu wa muxtatami. Njub lañ. Boo gënee xuus ci siire Abdullahi ba Yàlla defee ci moom leer yenentu, jigéen ñi di ko sàkku lépp da nga seet lu mu leen wax. Ama alxaraamu, qaala ama alxaraamu fal mawtu awla min xaraamin. Waay waay maqaalu ahlil kamaale ngoo. Bàyyi mu ne Abdullahi daf ne bañ koy sàkkoo ne ko liñ la jotee woon muy 100 gëlëm yi ñu la jotee woon mën nañ la koo jox ngir nga seq ak ñun benn yoon, ndax leer gi nekkoon ci moom. Loolu dana la jàngal ne képp ku ko am leer bu jugee ci Yàlla, jigéen ñi mën nañ laa dikkal, waaye sa sàmm sa bopp du jugee ci sa effort. Yàlla moo lay bëgg a sàmm, sàmm la, mooy sàmm la ci njub ba nga xamante ne ak lu la àddina mën a dikkal Doo def njuuj njaaj. Yàlla na Yàlla defal loolu. Mu ne qaala amma alxaraamu fal mawtu awlaa. Xaraam daal dee ko gën a Yàlla. Bàyyi nag ne maqaalu ahlil kamaali, bi maana haada maqaalu ahlil kamaali. Yowmun tafarrasa, yowmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undiru bi xululi albasi wanniqami. Yow bés la, muy bésu juddu ga, bés la boo xamante ne tafarrasa foogee na fii ci moom alfursu waa Faris, annahumu qad undiru xuppee nañ leen bi xululil basi ci wàcc ak wañsu wan niqami ak musiba. Ndax dëgg moo ñëw, dëgg bu ñëwee kay lu dul moom daf koy effacé. Moo tax waa Faris li leen Yàlla woon moo tax ñi foogee ne lii kat màndarga yi feeñ lu muy tegtale mooy ne suñ mbir yi mi ngi waaj dem. Fa gaadat almiyaahu wanniiraanu, lu xuratu absaar di wax, qad xamadat wansadaa al iwaanu wa xarasa almuluuku wal asnaamu tanaakasat fa maa laha qiyaamu. Buxayratu saawat dem na yoonam, safaraay Faris giim na, seen pale ba toj na, buur ya jaaxle nañ ba mel ni ñu luum, mënatuñoo wax, xërëm ya daanu nañ te nangootuñoo jóg, ndax tey ki war a taxaw kenn la rek seen bopp. Naka na man yastami ilaana yajid lahu shihaban rasada. Mu ne ba mu ñëwee rek, mu ne moom Satix ci boppam moo doon wax ne Abdul Masih ala jamalin mushix jaa ila Satix wa qad ashfa ala darix baasaka saasaan lirtijaasi l iwaan wa xumuudi niiraan kada. Wax ju gudd, dégg nga, wa ru'yal mubidaan. Mu ne Abdul Masih mi ñëw ànd ak gëléemam bu gaaw jëmale Satix, nga xamante ne buuri saasaan yi ñoo la yónni ngir liñ gis safara sa giim na, gént mubidaan nga xam ne mooy tolloog qaadil qudaat ci ñoom, buuri àttekat yi, gént na fas yi dugg, ay fasu, ay gëléem mbeew, ay fasu naaru góor dugg ci nahar Dijla ba tasaaroo foofu. Mu ne ko loolu daal Abdul Masih maa ngi lay wax ne saa yu jàng bëree, ida kasurat tilaawa wa dahara saaxibu lharawa, mooy jàng bu bëree, mooy alquran rek la doon junj, borom jaase ji feeñ mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne Shaam nekkatul Shaam. Mooy ne yéen seen nguur gi yëpp ay daanu. Te mu ne ko 14 shurufaat yooyu daanu mooy ne sa yakunu sabiyun wa sabiyaat wa yamuutu mulukun wa malikaat bi adadi shurufaat. Danañ am ñu jàpp jar-jar ci yéen te li tolloog li daanu ci alxaq wa zahaqa albaatil. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ba mu demee ci Salman fa suul alal ju bëree bëri, mu ànd ak gaayam yi, jéem naa toj ba sonn pour jël xaalis bi. Xaalis yàgg naa waaye di loo nit, waaye affaire bi dafa bañ. Ñenn ci borom xam-xam ni ko firee nag mooy ne Yàlla moo bëgg a sàmm karaama yenantu. Moo tax bàyyi ba mu fa taxawee 1960 lu mu wax: a iwaana Kisra addahaaka wa andara buruzu nabiyin inna Kisra tabaqara a Kisra anu shirwaana jaa Muhammadun bi ayatihi alkubra wa qasruka absara. Kisra anu shirwaana jaa Muhammadun wa hal qata'a al anhaara am hal tafajjara. Kisra anu shirwaana jaa Muhammadun wa hal qad ataaka almubidaanu mukabbira. Wa qad sajada almacbuudu lillahi naatiqan wa qad anba'a alkuhaanu ma kaana mudmara. Salaamun ala nuuri alilahi alladi xabat bi anwaarihi anwaaru Kisra wa Qaysara. Salaamun ala man jaa Wa huwa bi makkatin bi nuurin bihi iwaanu kisra takassara. Salaamun ala sirri lwujudi wa ramzihi fa lillahi ma ala wa agla wa abhara. Salaamun ala man jaa walkawnu kulluhu zalaamun wa min anwaarihi qad tanawwara. Salaamun alayhi min xadimin mutayyamin bi bagdaada wahnan laa yanaamu tafakkura. Faman hadda hada alqasra wa huwa bi makkatin sayahdimu walidan falaa yubqi lida alkufri madhara. Faman hadda hada alqasra wa huwa bi makkatin sayahdimu qasra alkufri xiina tadakkara alayhi salaatu llahi wa salaamu wa absura xada almuslimina wa absara alayhi salaatu llahi wa salaamu wa yabqa aduwu diini sawtan mudammira. Daanaka li xewoon ci juddu gi yëpp bàyyi tënk na ko ci baytu yooyu. Li la waa feeñ ak yonantu moo wan nag seen mbir yëpp dellu gannaaw. Yow Kisra Anushirwan, Muhammad ñëw na sallallahu alayhi wa sallam ak kawteefam yu màgg, te bu ko kenn gisul it sa pale bi gis na ko. Ak Kisra Anushirwan jaam xam yurattilu dhikran, dama ko fàtte woon, munziran wa mubashiran, ay indaale alquran te du dajeeg caaxaan. Ndax mu bidaan moo ñëw di kàbbar ngir waaru ngir géntami xaylan iraban wa ibilan siaban, gént yi mu gis noonu. Nankaan lépp luñ doon jaamu muy seen xërëm yi sujjóot nañ, ndax tey kenn rek a féetee war a féetee kaw mooy yenatu. Seen kuhaan yi tamit mooy seen làbbe yi. Mu ngi nuyu ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dafa dikk fekk fi lëndëm, leeram demee lëndëm googu yëpp. Mi ngi nuyu mbóot ak Yàlla mi nga xamante ne mooy melokaanam, ndaw lu yëkkatiku, yéemal yëkkatiku kooku ak taaram ak kawem. Waaye mi ngi nuyu yonent bi nga xamante ne ñëw na te nekk Makka ba muy xale la daane lii. Mu ne kooku nga xam ne nag moo daane lii, saa yu pale yéeféer ñëwee ba mel ni sol mbu melokaan nekk ci ca Dakar wala nekk ci àddina léegi wala nekk ci Sénégal, yonentu dana ko demee noonu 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 ba julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci heure boobu lay wax li gën a tee ci waxam, motale ko. Wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wannaaru saahil ayni min sadami. Safara sa giim na tàkk ay tàkk-tàkkam, xaamidatul anfaasi. Xam nga anfaas jamoon nafas mooy nooy, waaye nooy ak safara mooy tàkk-tàkkam yi. Nga xamante ne ci lañ daan naan muy géej gu yaatoo yaatu te rëy. Sewnde bi daan nekk foofu dafa mujj niis ngir ak njàqare. Wasaa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bil gaydi xiina dami. Naqadina waa saawata ba nga xamante ne seen géej ga, seen dex wa niis na. Ña demoon dereetaani dëpp ànd ak mer gannaaw bi nga xamante ne mar nañ te bañ demee fekkuñ fa ndox. Mu ne nag ndox mi ni mu jeexee ak safara si ni mu fayee, dafa mel ni palaasu safara si ndox a fa nekkoon, palaasu ndox mi safara fa nekkoon. Mooy ka anna bin naari maa bil maai min balalin xusnan wa bil maai maa bin naari min darami. Boo demee dafa mel ni li newoon ci safara tooyaayu ndox a fa nekk, waaye boo demee ci ndox ma dafa niis ba mel ni tàngaayu safara fa newoon. Wal jinnu tahtifu, jinne yi ña ngay baatu di wax ay baat te gisoo ko. Haatif ca la haatif jógee, hitaaf, ña ngay baatu. Waaye nee nañ guddi goog ci seen baatu yi ci Makka, ci jabalu Abu Qubays, ñi ngi dégg jinne yi naan fa uqsimu la untha min annaasi anjabat wala waladat untha min annaasi waxida kama anjabat zuhriyatun zaatu mafxarin mujannabatan lu'ma alqabaili majida faqad anjabat xayra alxalaiqi ahmadan fa akrim bi mawludin wa akrim bi walida. Ne dégg nañ ci Abu Qubays ay jinne yuy baatu naan ñi ngi waat ne kenn mës a jur, kenn mës a jur ku mel ni ci jigéen ñi ñëpp, kenn ci ñoom mës a jur ku mel ni ki juddu tey. Mu ne ki nga xam ne ci Banu Zuhrata la bokk mooy Amina.
Xamalat yazharu mi ngay feeñ min maanaa ci maanaa wa min kalimi ak ci baat yi, ndax lépp lu doon feeñ rek day wane ne dëgg bi ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw tey. Amu waaye ànd ak leer dëgg bi yépp am na ñoo xamante ne amu gërëm nañ ba gisuñ dëgg. Baat yi doon feeñal dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy dégg ci ay jinne, di koy dégg ci ay rawxaan, di koy dégg ci lépp, ak li muy leer leer lépp, wasamu am na ñoo xamante ne tëx nañ ba dégguñ ko. Mooy ne leeraayu mbir taxul ñëpp gis ko, mooy ne feeraayu fooraayu baat taxul ñëpp dégg ko. Waaye ku gën a leer la bàyyi mbir dafa tax ñëpp gis ko, ku ko gën a leer la ay wax dafa tax ñëpp dégg ko. Kon mbir mi may may la, loo ci am sante ko Yàlla. Fa ilaanul bashaa'iri, béral mbégte yi, lam tusma dégguñ ko, Yàlla namu lool ci ñoom. Wa baariqatul inzaari, melxati xuppe yi, lam tuchemi xencuñ ko. Li leen xëpp pour ñu dellu ci dëgg lépp gisuñ ko, li leen oo ci dëgg gisuñ ko, li leen oo ci dëgg dégguñ ko, li leen wan dëgg gisuñ ko. Waliyaadu billah. Loolu nag min baadi ma axbara al aqwaama kaayihinuhum, gannaaw bi nga xamante ne gaaña seen la lu nekk jaxase, comme li ko Baye waxee. Samxati alxanifati bayda diini Ibrahim yëpp ba nga xam ne nit ñi xameetuñ lu baax ak lu bon. Danay am dana ootekat bu ñëw oote ci Yàlla dem, gars yi di soppi par nànk, di soppi par nànk, ñu naan garaawut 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 garaawut, ba lu baax nit ñi dootuñ ko xàmmee. Léegi dana dem ba nga xam ne ñu nekk ci bu ñëw daal dañ ciy dajtu rek comme gëlëm bu bémpéen. Fa taasan li dalika almidlaali, toskare ñeel na leen ci koog di leen tegtal yoon woowu muy Iblis. Summa daamat min kaabatillahi shakwa min adaahum, loraange yi ñu doon def ci kaaba gi, ñu ne kaaba gi ci boppam sax moo leen doon jàmbat. Fa jaa xayru rijaali, Yàlla indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwam gi nag yi yëpp feeñ ci. Wa baadama aayanu fi lufqi min shuhubin munqadatin wafqa ma fi l ardi min sanami, gannaaw bi nga xamante ne janoo nañ ak ay jum yu jugee asamaan di rot jëm ci suuf, li tolloog la nekk ci suuf ci ay xërëm, sanam ak wësan. Am na ñu ne benn la, am ñu ne sanam mooy xërëm boo xamante ne dañ koo xetti ci xeer wala ñu xetti ko ci bant, waaye bu dee wësan mooy bi nga xamante ne dañ koo defaree xaalis wala ñu defaree ko përëm ak lu ñu loolu. Jum yu doon wàcc dafa wàcc li tolloog limite yooyu noonu, lu nekk mu neenal ko ngir waaye ne yenent mi ñëw. Xataa gada an tariqi waxyi munhazimun min achayatin yaqfu ithra munhazimi. Jinne yi doon déglu ci asamaan dem nañ ba ndërmeelu ci yoon yi wax yi muy asamaan, ndax shuhub yi nga xamante ne Yàlla mi ngi leen ko doon sànnee ba nga xam ne ñu ndërmeelu ñu ngi topp ci gannaaw ñu ndërmeelu. Ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bilxasa min raxatayhi rumi. Boo gisee seen daw yak seen xël ya, da ngay jàpp ne jàmbaaru Abraha yi la balee ni Yàlla di yónni tayr ababil. Abraha ba mu buggee toj kaaba gi ci xisa bu gudd ngir ay namu namu caaxaan, ba muy ñëw ba àgg foofu ñi ko gàttanu te mënuñ ci moom dara, bañ ko seetaanee ba mu yegg ci Màkka ba yónni ci Najaasi jël ci moom, mu yónnee ko ay ñayam jugee Yaman ne dafay daane kaaba gi, ndax arab yi mu gisoon ñuy dem Màkka, ñu ne fu ñuy dem, ñu ne dañoo am néeg bu ñuy aj, néeg bi li ñu ko tabaxee, ñu ne nangam ak sangam lañ ko tabaxee, mu tabax néeg bu dàq boobu ngir gaa yi bàyyi Màkka, te xamul ne Màkka ndigalu Yàlla wa adin fi naas bil hajji yatuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq. Néeg bi mu tabax benn waaye moo jugee ci la moo ko yow ni ma la fonkee woon nga ñëw di wax waxi gëlëm, te waxoo sax ci seen néeg bi nga xamante ne mooy moom ngeen di jaamu wala moom fa ngeen di jaamoo Yàlla. Mu ne ko néeg bi moom am Bii ci tànk, bii ci tànk, bii ci beg bi. Waaye bu rot ci nit rek dafay fi mu déparé ba ci suuf lay génn, lay fël. Yàlla neenal ay mbiram, nettal na ko ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Ba mu des benn ñay boo xam ne ñu ne Mahmoud la tuddoon, moo jugee ci Abrahata boobu muccoon na. Da nga dégg ci ash'ar al arab, Umayyah ibn Salt dana koy woy naan: inna ayati rabbina bayinatun ma yumaari fihinna illa alkafuuru. Dégg nga, barakal fiilu, barakal fiilu bil muqammasi, wala wax ju mel noonu, xataa zunna, xataa dalla yaxbu ka annahu maquuru. Moom rek moo ci mucc, ndax buñ ko jubloo Màkka du dem, waaye feneen fuñ ko jubloo mu daw. Ci nañ xam ne ci lu Yàlla bëgg kii la bokk. Moo tax mu ne jinne yi ba ñuy dem di déggatu ci asamaan, ba leen Yàlla di sànni suhu bi, seen daw yi da lay fàttale sax jàmbaaru Abraha yi. Aw askarun, wala lalu xare boo xamante ne rumi bil xasaa min raxatayhi, Yeneen sallallahu alayhi wa sallam moo leen sànni woon jàmbaraay ci tenxam yi, mooy yowma Xunaynin, nga xamante ne jullit ñi bañ demee gis ne ñoom bëri nañ lool, mën nañ 10,002, yéeféer yi nekk 4000. Ñu ne ah, tey moom xanaa moom duñuy gañe moom ngir mbooloo moom. Waaye bés bu ñu wax ne duñu leen gañe ngir mbooloo, xare bi jafe na jafe boo xamante ne xaw tuut mu taq suuf. Ba Yàlla mu nanga: wa laqad nasarakum Allahu fi mawatina kasira wa yawma Xunayn id ajabatkum kasra.